Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadane Fall alias 10 000 problèmes. May wax nag benn affaire kese pour Sénégalais yi yeewu si. Donc ki ma njëkk waxal mooy Sonko. Sonko ni yow yaa ni doo ànd ak benn politicien. Sonko, yow yaa wax doo topp si benn politicien, mais te yaa si gannaaw Idrissa Seck, làqatu si moom. Sonko ñu déggoom boppam, dañ leen karwaas karwaas su metti, nangu leen ko, bu leen fi indi guerre, bu leen xeexloo Sénégalais yi ndax benn nit ci cause de politique. Fuck politique, yéen a ngi rey askan bi. Mu jógee Sonko dem si Simon mu vulgaire moom. Ñoom laaj leen la noonu kere hip hop Galsen waa muy waa Y'en a marre yooyu fu malaat di jàppale ay Sonko. Ana Sonko tey? Troisième position la jël. Loolu dafa ñaaw. Sénégalais du ay wax. Sénégalais ñoom ñoo tànn ki leen neex, ñoom la ñuy woteel, ñoom la ñuy fal. Ñun kenn duñu sàkkatoo. Mënoo fi ñëw démb bëgg ñu rey Sonko. Dama nga liggéey pour prouver. Yow boo doon góor dëgg-dëgg, doo topp si gannaaw Idrissa Seck, parce que yaa ko wax impôt tamit nga doon joobe te Ibaadu nga tam. Sénégal yi xam nañ lu xew. Réew mi kenn du ko taal, réew mi kenn mënu koo taal, te ñun kenn mënul sàkkatoo. Mais ñaata nit ñoo dee si élection yi? Combien de personnes ñoo dee si élection yi? Fan la mujjee? Léegi Sonko day woo gars yi wàcc si le terrain, jàpp ko journaliste yi di saaga. Quelle raison di saaga la presse? Sénégalais yi xamuñu Sonko, à cause de presse yi moo tax ñu xam Sonko. Di la vérité, Yàlla dafa bëgg dëgg, moo tax Yàlla xaq fekkee dëgg Yàlla bëgg nga dund dëgg Sonko te Yàlla moo tax. Su fekkee ne ay kañe yéen topp na ñoom Simon yok ñoom Fadara Bara, ñooñu nga yaakaar, ñooñu ay dëmm lañu. Ñooñu ni ko faral ñoom da ngay daanu, doo am ndam, parce que gorewuñu, dëggunu. Waaw, muy Karim Xrum Xax, muy Nit Dof, muy Simon, muy Kilifa, muy Caat, muy Fadara Baro, muy Malal, ñooñu dëgguwunu. Laaj leen suñu 350 000 yi leen Oxfam di la jox chaque année, ana xaalis boobu ñuy sàkkatoo baadoole di fen di duul? Andi waxante dëgg te Yàlla moo tax. Sonko nit day dëggu. Sonko nit dafa war a dëggu, nit dafa war a gëm boppam. T'es jeune, l'avenir devant toi. Jël sa temps bu yàkkamti, buñ la sàkkatoo. Élection yi mënul commencé tàmbali taf taf, élection yi tàmbali, ñu commencé di def ay vote, ngeen def ay déclaration, bëgg créer ay mouvement de guerre, di saaga la presse, journaliste yi. Mais journaliste yi fii ku fi siiw ñoo la siiwal, lu fooy am la presse ñoo la valoriser. Respecté leen journaliste yi, respecté citoyen Sénégal yi, te fexe fexe gagné moo gën quoi, te bàyyi xeex beeg songo bi. Waaw, li amul lu wax Sénégalais yi ñu yeewu, bu leen kenn sàkkatoo, bu nu kenn reylu te Yàlla moo tax. Carte la, seul travail paye. That's right. 10 000 problème. Respect à tous les Sénégalais, respect aux citoyens sénégalais. Jaajëfal bu baax, 10 000 problème bégee.